A'lamu. Mbokk mi leerlu ñaari way dencante bu fekkee dañoo bokkul diina ndax danañ donnante. Tontu li mooy déedéet. Wa yamna'u shaxsa min al mirathi wahidatu min ilalin thalathi riqun wa qatlun wa ixtilaafu diini moo ca tegu. Borom téere miraas ba nee na ñett yii day tere donnante, day tax ñaari nit duñ mën a donnante. As gor ak jaam, nit ki bu xasee ba nekk jaam kooku moom boroomam ka nga xam ne moo ko moom jamono yi ay jaam ak yooyu di am, kooku boroomam mooy maanaam kooka du man du amati, du séqateeg ab kéem ay doon na, ndax moom alalam yëpp dafa am kooku moom. Maanaam jamono yi ñu xaajale gor ak jaam, buñ ne kii ab jaam la, maanaam alalam du baayam moo ko moom wala ke, waaye alalam ki ko jënd moom ko ci boppam moo ko moom, ndax moom day alale jàmbur. Kooka nag xam nga kenn du ñëw di ko doon, ndax moom dañ koo moom. Yooyu nag léegi kéewtul. Ak ku rey kam war a doonu fekk moo ko tey, waaw, baayam am alal wala yu mel noonu, wala dooma am alal mu rey ko ngir bëgg a doonu alal ja, loolu bu ko lislaam xamee kooku moom du doon. Ak ñoo xam ne ñoo bokkul diine, ñi bokkul diine nag muy jëkkër ak jabar ak ndey ak baay ak doom ak baay ak yépp ci yem. Ñaar ñu bokkul diine daal, bu dee ci boroom xam-xam boo demee seen téere dañuy wax ne duñu donnante. Wallahu a'lam.